Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yëgle bi ma ngi bàyyikoo ci complexe Cheikh Ahmadul Qadim, di daara ju mag ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha ubbi fii ci Touba. Mooy am mbégte ginnaaw bu sante ñëpp, di yégal mboolem waajuri donga yi ni daaray majalis yi muy jànglem xam-xam mi ñu ngi jëlaat ay donga yu yees. Mbind mi nag
dinañ ko door altine 16 ci weeru septembre 2024, fas yéene ko wéel ba altine 30 fan ci weeru septembre 2024.
Képp koo xamee ni si bëgg nga cee bind sa doom, man ngaa dugg ci plateforme bi, ndax foofu rek la mbind mi di jaare. Ngir bind sa doom nag, am na ñetti charte yu nu tëral. Benn, faw ndaw li mokkal Alquranul Karim. Ñaareel bi, ay atam du weesu 14 at. Ñetteel bi, day toll ci tàmbali njàngum xam-xam. Képp koo xamee ni sa doom matale na charte yii te nga bëgg mu jàng njàngum majalis ci complexe Cheikh Ahmadul Qadim, di nga mën a dem ci plateforme bi inscrire ko. Plateforme bi nag, da ngay def admission.ccak.edu.sn.
Ñuy bàyyiloo xel waajur yi bind seeni doom ni faw ñu yónnee waale kayitu juddub xale bi ci plateforme bi.
Man ngeen a wootee tem bu ngeen ci bëggee am lu leen gën a leer ci
33 881 87 12, 33 881 87 12 wala 76 222 69 05, 76 222 69 05 wala 77 827 28 35, 77 827 28 35 wala 77 846 90 35, 77 846 90 35.
Ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di feddali seen kóllëre seen diggante ak waajuri donga yi, tey ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ginnaaw bu ñu séentoo ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.